Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu te di leen jottali nuyoo waa Tuuba gépp ak jullit yëpp. Suñuy tànk nag lii sëriñ di wax, sëriñ Ka ci mbir moomu ne moo ko jotale ak Sëriñ Saliou Sow, ñun ñi it moo nu jotale ak Sëriñ Saliou Sow. Yàlla boole nañu lu yàgg te gisante wuñ, waaye nag suñu gisante ak suñu jaxasoo ñu ngi jaare rek ci liggéey bii mu daan liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi. Yàlla na ko Yàlla fay. Muy nit ku baax, ku dëggu woon, ndax ku dëggu moom mënees na ko foog ci moom, ci aw melokaanam wala ay waxam. Waaye la Sëriñ Abdou Lahad waxoon bés lu mot a fàttaliku la. Daa am ku mu doon wax ci moom ba mu yàgg, mu ne waxi nit daaw ak jëfi renam soo ko boolee muy lenn, kuy wut nit nit a ngooga, kuy wut xarit xarit a ngooga. Waaye loola Yàlla def na ko ci Sëriñ Saliou Sow. Ni ko Sëriñ Maodo moomun ko waxee nag, adduna moom léegi bi ñuy ñëw rek lay déglu ci rajo Sëriñ Mourtala bi, rajo université bi, di teg lu gàtt ci ay waxam, mu cay wax ne dundug nit ci àdduna mi ngi mel ne ci gàtt ku tiim ku yor am xaram di ko rat, corru corru jamiy def ni muy gàtte, noonu la dundu nit mel ci kaw suuf boo ko dendalee ak dund ga muy dund ëllëg ci yàggaay. Kon mel na ni ku bàyyi woon xel bis bii la. Baqaa'u dikr, baqaa'u dikr nag ñépp koy am, ku fi mas a jaar danga ko am. Bu fekkee jant fenk na ko fi, sooyee ko fi, lu mu gàtt gàtt dañ wax ne jaaroon na fi. Waaye asarun tayyib nag ñi ko Yàlla may bariwut, te moom Yàlla boole na ko ci, mooy bàyyi fi lu nit ñi jariñoo. Ndax ku ne xam na ni jëmmi nit moom lu gàtt la fi nekk ci li fi àdduna nekkoon ak li fi àdduna nekkaat ginnaaw bu fi jógee. Waaye liñ ciy fàttaliku te muy amal nit ñi njariñ mooy lam daan séq ak nit ñi te Yàlla rek tax. Te moom waxuñu ñam daan jàngal ak liggéey ba mu daan def di dunde aw ñaqam, waaye ay jàngaleem ak yeeteem lu àdduna gën a yàgg mën na gën di tasaaroo, ndax tasaarewukaay yi gën naa bari léegi. Yàlla na ko Yàlla fay. Kon tànk yi sëriñ bi wax rek moo ñu fi indi, loolu moo ñu xamale ak moom. Bari na lool fa Tuubaa it ñoo xam ne seenu xamante ak moom ci ñun la jaare. Nam ca jaaree mooy kenn ci mbokk yi moo déglu ay waxtaanam, dem fekke ji ko, gis jëmm ja, ñëw ne gis na jëmm joo xam ne daa mel ne la muy wax dëppoo naag na jëmmam ja mel. Ñu ne nu mu tudd? Mu ne Sëriñ Saliou Sow. Ba mu tegee ay waxam ñu déglu ko, dama ko ne loolu man yàgg naa ko déglu, waaye dama def woon ne Sëriñ Sam Mbaye la. Ay màggal yu bari yu Kazu Rajab yoo xam ne ba gii weesu rek, saa bu ñëwee dana am ñu ñëw ne ana Sëriñ Saliou Sow. Man noonu la ñu Yàlla boole woon. Teewut nag daanañ jokkoo di waxtaane yu bare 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 bare. Waaw, ndax ku mel ni moom ku ko xam war nga di ko jox ko léeg-léeg di taataan ci moom, ndax gëstoom yaatu woon na lool, te lam gëstu lépp nag lu baax rek la.
Ndax dong la xamoon. Kon daal ci tënk foofu la suñu xame jaare. Yàlla nag boole woon nañu, waaye gisante ak jëflante moom foofu la jaare. Kon ñu ngi jokk kóllëre gi ci njaboot gi ak wëllëre yi ak xame yépp. Di ñaan suñu boroom mu tegal ko loxo ci njaboot gi, ndax xam nañ ne at yi mu fi def akus néew, lu mu fi jot a def bañ di ko yéem, wóor nañu ne la mu yéene ëpp na loola fuuf. Kon njaboot gi Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi bañ mën koo àggaleel seeni yéene, yéen àggale seen yéene ci moom, waaye yàgg fi it ba seen lam yéene woon lépp ñu àggaleel ko ko. Di nuyu boroom xam-xam yi ñu fi fekk yépp ak bokk yépp ak dëkkandoo yépp. Ku ñuy wax Sëriñ Xaadim Mbay nag moom ma ko jotale woon démb, barki démb bi mu ko defee. Yàlla dogal man mi it suñu boroom ganese woon ñu ci dogalam yu mel noonu. Bañ ne fukki waxtu ak benn lañ koy waajal, laa ne ginnaaw fi ma nekk daa gën a jege bar armele Baqiya, naa dem jiitu leen fa. Woo ku ñuy wax Ngañ Géy, moo ma ne sax moom mi ngi ànd ci ñi koy jëlee Ndakaaru di ko yóbbu Tuubaa, sori wuñ Njaaréem. Ba ma toogee ba fukki waxtu ak benn it dem naa ca barab ya, moom laa woowaat moom Ngañ Géy, mu ne ma defarlu woon na barab ca penku ba. Soo jaaree ci tëli bu xonq bi ba ca kanam da nga gis guy goo xam ne genn ga daa taxaw, genn ga xaw a dang daay tuuti. Foofee nekk naa fa fukki waxtu ak benn ba midi ak genn wàll. Fekk ña ma séqaloon dogal suñu borom boobee am na lool, dañ ne duñu ko waxtaane te fekke wu ma ko. Loolu moo ma fa tax a jóge. Dama xamul nag dañoo ñëw ba dem ma door a ñëw wala sama gannaaw lañ fa ñëw, waaye def naa fa diir. Ok, kon noonu loolee moo ma ko teewoon a fekk, waaye taxoon na ma bàyyi sama yitte dem fa di nekk. Waaye nag ginnaaw aw yoon jeexagul, waaxu si du jeex. Ñu ngi ñaan ci njaboot gi kóllëre googee ñu jàppal nu ko, dimbale nu ba luñ nekk rek ñu yëg. Suñ dee man ak suñ dul man lépp rek nañuy yëg. Ñu itam incha allah fu ñu daan jaar ak moom ci sottante xalaat ak jokk kóllëre te Yàlla rek tax, incha allahu luñ ca mën danañ ko taxaw. Yàlla na fi gëj, ñoo ngi koy jàll ñëpp, ginnaaw bu ñu ko jàllee suñu bopp. Yàlla na Yàlla def xolub muñ ci njaboot bi, te fee mu jëm gënal ko fii mu jóge fuuf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.